Actualité bi nga xam ni wax yi bëri na, ñu ngi naan Siteu ak diw, Siteu Ama Baldé. Sa diggante ak Ama Baldé, coow li dafa bëri trop trop trop. Jël naa un jour Jules Baldé fële ne stade Arène nationale, mu ne ma non, loolu du combat. Ñun ñoo ko mën, du combat. Nañ ñu xoolal keneen ku dul Siteu.
Ok.
Looy wax ci loolu?
Yee, loolu amuma leen lu ma ci wax.
Te mu nekk Combat yow bu la neex.
Non, combat boobu du question neex ma, mais combat boobu dafa nekk combat boo xamante ne combat bu jaadu la. Combat boo xamante ne yee, man du lu ma yàkkamti suma àdduna. Dama xam ne trop tard, trop tard day ñëw. Ama Baldé buy mën ay mboqam lay mën wala ay paa yuy bëri di daan ñooñu la mën, mais Ama du ma mës a mën ci àdduna. Dëgg ma, Ama xam na li ma ko wax bu baax. Man ay waxi Jules Baldé nag du ma ci sukkandiku.
Mais Ama Baldé waxaan na wax jooju sax.
Yee, man am ko mën.
Parce que dañ ko laaj, mu ne kooku maa ko mën, du combat. Combat boo xam ne day neexal làmb la rek. Mais du ma moromam, maa ko mën.
Lenn dinaa la ko xamal ci àdduna.
Muy lan?
Ama bu dee ay cër, maa ko sut. Maa ko Waaw.
sut moom yaa ko def. Yaa gën a njool moom.
Voilà, ok. Kon te doole. Ama Baldé mënul ut doole ci àddina, doole bu ma mënul ut. Dégg ma, te at yi lu mu gën a dem ma koy gën a ëpp doole. Dégg ma, man nag yooyu duma ci détail quoi.
Mais ëpp doole boobu am na sax ñuy wax naan ñi nekk ci làmb ji, am na ñu naan Ama Baldé jamono jii moo ëpp doole Siteu.
Non, Ama Baldé mënu ma ëpp doole.
Loolu la ñuy wax.
Ama Baldé mënu ma ëpp doole. Ama mënu ma ëpp doole ndax xam lu tax? Mosuma teg loxo, mosuma ko teg loxo. Kon man du ma nangu góor ëpp na ma doole ci àdduna. Dégg ma. Jules Baldé nag man ay waxam waxuma ko. Dégg ma. Man kooku ay moromam ñëpp a ko duma, ñëpp a ko daan. Jules Baldé xam nga expliqué.
Micro bi.
Rêve am yëpp Ama Baldé la quoi. Comprendre nga. Futuram yëpp Ama Baldé la. Dégg ma, ndax benn mbër moo fa am muy moom. Gis nga de. Mais kon man waxuma ay Jules Baldé, Jules Baldé bëréewu ma ak moom. Jules Baldé ñu mu bëreel ñëpp dañ ko daan. Yaa ngi dégg.
Non, Jules Baldé ndaanaan la woon de.
Jules Baldé du mosul nekk ndaanaan. Jules Baldé sama nijaay akkan bi topp sama yaay fekk na ko Gambie daan ko, Abdourahmane.
Ah bon?
Dégg ma, kon man bu dee bëree. Yaa ngi dégg. Jules Baldé ñëw na fii Lamsaar, bëre na ak nees, nees téye ko Kaolack daan ko. Kon Jules Baldé kan la mos a daan? Da nga mos a dégg Jules Baldé kii la daan?
Ah,
Jules Baldé ba mu jeexal carrière am si làmb, atam jeexul, ay atam jeexul.
Kon dafa jeexal te at yi jeexul.
Non, mais xam nga la mën a def, xam nga lan lay jéem a gonde nit ñi. Affaire sociale am boobu muy teg na ko continuer quoi.
Social lan?
Non, moom social moom genre mara yooyu lay teg. Comprendre nga, Jules Baldé lan la xam? Man waxuma Jules, man Ama laay wax. Ama lamb dañuy boole bu dul tey di suba. Man fukki Ama lijjantiwuma leen parce que Alxuraan. Ama Baldé buñ ma yeewoon xaaju guddi nee ma génnal buntu kër gi léegi bëreeg moom, dama jàpp ne bu ma génnee dama koy daan. Sama gëm-gëm nag laay waxee.
Mais Siteu fan la taxaw ba ni man maa mën Ama Baldé?
Waaw, mais nekk góor, nekk góor. Xam nga
Góor kay moom kenn waxatu ko, tarkindaa bi kenn waxatu ko, guerrier bi kenn waxatu ko, sañ-sañ bi kenn waxatu ko.
Xam nga dafa am loo xamante ne. Dafa am benn affaire boo xam ne ci àdduna. Man gisuma koo xamante ne ci kaw suuf. Bu weesoo respect cër. Gisuma ku ma ragal. Bu weesoo jox nit cër wormaal ko. Gisuma doomu aadama boo xamante ne yee ragal naa la, ndax xam nga lu tax? Lépp loo namm ci man mu am rek, dama gëm ne suñu borom la. Kon lu tax ma lay ragal? Ñaata nit nga gis ñuy bëgg benn yéene ci doomu aadama? Ñuy bëgg Pape Maguette mel nii wala Pape Maguette li dal ko. Est-ce que dal na la? Suñu borom moom la. Am na koo xam ne bu waxoon si yow léegi loolu dal la. Du moom. Suñu borom la.
Day fekk borom bi nangu.
Day fekk suñu borom nangu loolu. Kon man bu ma taxawee ne sama moromu góor moo ma mën a yóbbee fii wala moo ma mën a jëlee fii, non, dama yeb suñu borom. Fukki Ama lijjantiwu ma leen. Man Ama ay waxam, ça veut dire que tey soo gisee ma la ci wax mooy man dama ci sonn. Dama maar ci ay waxi Ama. Yaa ngi dégg? Ama kese du fi mbër. Ama na jël yoonam. Man ma jël sama yoon. Bisa nga ñëw dañuy daje.
Mais est-ce que du yoonu làmb moo tax coow li bëri? Moo tax nga sonn si moom tamit mu sonn ci. Journaliste yi fu ñu gisee Siteu laaj ko contre Ama, fu ñu gisee Ama laaj ko contre Siteu.
Mais Pa Maguette, ma wax la benn affaire. Man musuma tëggu Ama. Ama dañ ma fekkee stade ñu laaj ko. Laaj ma, moom lañ njëkk a laaj sax. Ne ko sa combat yaag Siteu, mu ne man bàyyiwuma fi kenn.
Mës naa toog doguma la, mës naa toog ak moom.
Déglu li ma la
Interview biir këram. Mu ne yeneen xale yaa ngi fi bu dul Modou Lo, ñeneen ñaa ngi fi di prouver ci làmb.
Ba lim Waaw, ba lim ma.
ku ci mel ni ki Siteu. Loolu moom man sama témoin laa si loolu.
Voilà, léegi yow man buñ ma fekkee ma toog, suñ ma waxee Ama da kon dama leen di wax ne Ama moom mën.
Ba mu lim la.
Kon loolu bëgg.
Loolu kay moom ñeme woo ko.
Dama lay laaj.
Moom boo ko waxee moom gars yi dal sa kaw.
Kon léegi loolu la bëgg.
Non.
Man dañ ma fekk ma toog, ñu ne ma buñ la joxee avance Ama, noo koy def? Man leen bu ma fekkee ngoon dama koy njogonaloo. Dégg ma? Ama Baldé avance am buñ koy indiloon fii, barke Alxuraan ma tas ko.
Tey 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 tey
tey tey tey tey lijjantiwu ma ko pour wala ne. Lijjantiwu ma ne moom moo ngi dund wala dundul. Comprendre nga? Man yéegu ma ne romb na fii wala rombul fii. Lijjantiwu ma loolu sama life. Man bu ma mosuma tëdd bay xalaat Ama, mosul nekk. Yaa ngi dégg? Kon ñoom bëgg ñu bëreeg man, nañ toog. Man bëgguma bëreeg ñoom. Làmb nañ boole.
Mais làmb moo leen boole.
Déggalu ma la.
Xam naa dafa nekk gul tey, xëy na di ëllëg boog, mais làmb moo leen boole te ay nitu coow ngeen, ay nitu làmb ngeen, da ngeen bokk ci làmb, ala kuli àlli da ngeen di daje. Loolu moom xëy na du si yow wala du ci moom. Mais làmb moo leen boole, moo tax coow li ne courant.
Ok, léegi nag moom, su fekkee ne moom mbër bu koy raay la bëgg, mbër boo xamante ne am expliqué. Man nekkuma mbër boobu quoi. Moom na jël yoonam, ma jël sama yoon. Dégg ma? Si nga dégg?
Maa ngi dégg bu baax.
Man du ma ko may dara. Moo xam tey la, moo xam suba la, du ma ko mos a may dara. Lijjantiwuma ko. Xaw ma ni moo ngi mars wala maasul. Lijjantiwuma ko sax. Dégg ma? Yee Jules Baldé nag moom, yaa ngi dégg, na ma bàyyi quoi. Na bàyyi di wax si man ndax man lijjantiwuma ko.
Siteu Ama Baldé, sa diggante ak Ama Baldé, coow li dafa bëri trop trop trop. Jël naa un jour Jules Baldé fële ne stade arène nationale, mu ne ma non, loolu du combat. Ñun ñoo ko mën, du combat. Nañ ñu xoolal keneen ku dul Siteu.
Ok.
Looy wax ci loolu?
Yee, loolu amuma leen lu ma ci wax.
Te mu nekk combat yow bu la neex.
Non, combat boobu du question neex ma, mais combat boobu dafa nekk combat boo xamante ne combat bu jaadu la. Combat boo xamante ne yee man du lu ma yàkkamti suma àdduna. Dama xam ne trop tard, trop tard day ñëw. Ama Baldé buy mën ay mboqam lay mën wala ay paa yi muy bëri di daan ñooñu la mën, mais Ama du ma mës a mën ci àdduna. Dégg ma? Ama xam na li ma ko wax bu baax. Man ay waxi Jules Baldé nag du ma ci sukkandiku.
Mais Ama Baldé waxaan na wax jooju sax.
Yee man am ko mën.
Parce que dañ ko laaj, mu ne kooku maa ko mën, du combat. Combat boo xam ne day neexal làmb la rek. Mais du ma moromam, maa ko mën.
Lenn dinaa la ko xamal ci àdduna.
Muy lan?
Ama bu dee ay cër maa ko sut. Maa ko Waaw.
sut moom yaa ko def. Yaa gën a njool moom.
Voilà, ok. Kon te doole. Ama Baldé mënul ut doole ci àddina, doole bu ma mënul ut. Dégg ma? Te at yi lu mu gën a dem ma koy gën a ëpp doole. Dégg ma? Man nag yooyu duma ci détail quoi.
Mais ëpp doole boobu am na sax ñuy wax naan ñi nekk ci làmb ji, am na ñu naan Ama Baldé jamono jii moo ëpp doole Siteu.
Non, Ama Baldé mënu ma ëpp doole.
Loolu la ñuy wax.
Ama Baldé mënu ma ëpp doole. Ama mënu ma ëpp doole ndax xam lu tax? Mosuma teg loxo, mosuma ko teg loxo. Kon man du ma nangu góor ëpp na ma doole ci àdduna. Dégg ma? Jules Baldé nag man ay waxam waxuma ko quoi. Dégg ma? Man kooku ay moromam ñëpp a ko duma, ñëpp a ko daan. Jules Baldé xam nga expliqué.
Micro bi.
Rêve am yëpp Ama Baldé la quoi. Comprendre nga? Futur am yëpp Ama Baldé la. Dégg ma? Ndax benn mbër moo fa am muy moom. Is de? Mais kon man waxuma ay Jules Baldé, Jules Baldé bëréewu ma ak moom. Jules Baldé ñu mu bëreel ñëpp dañ ko daan. Yaa ngi dégg?
Non, Jules Baldé ndaanaan la woon de.
Jules Baldé du mosul nekk ndaanaan. Jules Baldé sama nijaay akkan bi topp sama yaay fekk na ko Gambie daan ko Abdourahmane.
Ah bon?
Dégg ma? Kon man bu dee bëree. Yaa ngi dégg? Jules Baldé ñëw na fii Lamsaar, bëre na ak nees nees téye ko Kaolack daan ko. Kon Jules Baldé kan la mos a daan? Da nga mos a dégg Jules Baldé kii la daan?
Ah,
Jules Baldé ba muy jeexal carrière am si làmb, atam jeexul. Ay atam jeexul.
Kon dafa jeexal te at yi jeexul.
Non, mais xam nga la mën a def, xam nga lan lay jéem a gone nit ñi. Affaire sociale am boobu muy teg na ko continuer quoi.
Social lan?
Non, moom social moom genre mara yooyu lay teg. Comprendre nga? Jules Baldé lan la xam? Man waxuma Jules, man Ama laay wax. Ama làmb dañuy boole bu dul tey di suba. Man fukki Ama lijjantiwuma leen barke Alxuraan. Ama Baldé buñ ma yeewoon xaaju guddi nee ma génnal buntu kër gi léegi bëreeg moom, dama jàpp ne bu ma génnee dama koy daan. Sama gëm-gëm nag laay waxee.
Mais Siteu fan la taxaw ba ni man maa mën Ama Baldé?
Waaw, mais nekk góor, nekk góor. Xam nga
góor kay moom kenn waxatu ko, tarkindaa bi kenn waxatu ko, guerrier bi kenn waxatu ko, sañ-sañ bi kenn waxatu ko.
Xam nga dafa am loo xamante ne. Dafa am benn affaire boo xam ne ci àdduna. Man gisuma koo xamante ne ci kaw suuf. Bu weesoo respect cër. Gisuma ku ma ragal. Bu weesoo jox nit cër wormaal ko. Gisuma doomu aadama boo xamante ne yee ragal naa la ndax xam lu tax? Lépp loo namm ci man mu am rek dama gëm ne suñu borom la. Kon lu tax ma lay ragal?
Ñaata nit nga gis ñuy bëgg benn yéene ci doomu aadama? Ñuy bëgg Pape Maguette mel nii wala Pape Maguette li dal ko.
Dëgg la.
Est-ce que dal na la? Suñu borom moom la. Am na koo xam ne bu waxoon si yow léegi loolu dal la. Du moom. Suñu borom la.
Day fekk borom bi nangu.
Day fekk suñu borom nangu loolu. Kon man bu ma taxawee ne sama moromu góor moo ma mën a yóbbee fii wala moo ma mën a jëlee fii, non, dama yeb suñu borom. Fukki Ama lijjantiwu ma leen. Man Ama ay waxam, ça veut dire que tey soo gisee ma la ci wax mooy man dama ci sonn. Dama maar ci ay waxi Ama. Yaa ngi dégg? Ama kese du fi mbër. Ama na jël yoonam. Man ma jël sama yoon. Bisa nga ñëw dañuy daje.
Mais est-ce que du yoonu làmb moo tax coow li bëri? Moo tax nga sonn si moom tamit mu sonn ci.
Ok.
Journaliste yi fu ñu gisee Siteu laaj ko contre Ama, fu ñu gisee Ama laaj ko contre Siteu.
Mais Pa Maguette, ma wax la benn affaire. Man musuma tëggu Ama. Ama dañ ma fekkee stade ñu laaj ko. Laaj ma, moom lañ njëkk a laaj sax. Ne ko sa combat yaag Siteu, mu ne man bàyyiwuma fi kenn.
Mës naa toog, doguma la, mës naa toog ak moom. Interview biir këram. Mu ne yeneen xale yaa ngi fi bu dul Modou Lo, ñeneen ñaa ngi fi di prouver ci làmb.
Ba lim.
Ku ci mel ni ki Siteu.
Waaw, ba lim.
Loolu moom man sama témoin laa si loolu.
Voilà, léegi yow man Buñ ma fekkee ma toog.
Ba mu lim la.
Suñ ma waxee Ama da kon dama leen di wax ne Ama moom mën. Kon loolu bëgg.
Loolu kay moom ñeme woo ko.
Dama lay laaj.
Moom boo ko waxee moom gars yi dal sa kaw.
Kon léegi loolu la bëgg.
Non.
Man dañ ma fekk ma toog, ñu ne ma buñ la joxee avance Ama noo koy def? Man leen bu ma fekkee ngoon dama koy njogonaloo. Dégg ma? Ama Baldé avance am buñ koy indiloon fii, barke Alxuraan ma tas ko.
Tey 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 tey
Tey tey tey tey lijjantiwu ma ko pour wala ne. Lijjantiwu ma ne moom moo ngi dund wala dundul. Comprendre nga? Man yéegu ma ne romb na fii wala rombul fii. Lijjantiwu ma loolu sama life. Man bu ma mosuma tëdd bay xalaat Ama mosul nekk. Yaa ngi dégg? Kon ñoom bëgg ñu bëreeg man nañ toog. Man bëgguma bëreeg ñoom. Làmb nañ boole.
Mais làmb moo leen boole.
Déggalu ma la.
Xam naa dafa nekk gul tey, xëy na di ëllëg boog, mais làmb moo leen boole te ay nitu coow ngeen, ay nitu làmb ngeen, da ngeen bokk ci làmb ala kuli àlli da ngeen di daje. Loolu moom xëy na du si yow wala du ci moom. Mais làmb moo leen boole, moo tax coow li ne courant.
Ok, léegi nag moom, su fekkee ne moom mbër bu koy raay la bëgg, mbër boo xamante ne am expliqué. Man nekkuma mbër boobu quoi. Moom na jël yoonam, ma jël sama yoon. Dégg ma? Si nga dégg?
Maa ngi dégg bu baax.
Man du ma ko may dara. Moo xam tey la, moo xam suba la, du ma ko mos a may dara. Lijjantiwuma ko. Xaw ma ni moo ngi mars wala maasul. Lijjantiwuma ko sax. Dégg ma? Yee Zil Bale nag moom. Yaa ngi dégg, na ma bàyyi quoi. Na bàyyi di wax si man ndax man lijjantiwuma ko.